Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Coowal président Ousmane Sonko si la ñuy wëy di continuer di wax ba léegi, ginnaaw ki nga xam ne moo di Ngagne Demba Touré, maître Ngagne Demba Touré, maanaam kàddu yi nga xam ne amaloon na ko ba léegi ma ngay wëy di jur coow, ba ki nga xam ne moo di Imam Lamine Sall génn doon ko tontu, doon si wax ay kàddu yoo xam ne nag am na ñoo xam ne ànduñu si ak kàddu yi nga xam ne nag génn na ko, moom moo di Lamine Sall. Ba tax kii di Oustaz Makhtar Sarr génnoon si sax doon si wax ay kàddu yu ama am solo si diggante maanaam politique bi nga xam ne dañ koo bëgg a yóbbu si wàllum tarixa. Moom Oustaz Makhtar Sarr génnewoon si kàddu yu ama am solo. Kii di nag Medina doon patriote bu xam ne nag mu ngi si bitim réew mi, moom génn na doon si def ay kàddu yu am solo. Moom lañ leen di dégtal ak ngeen teewlu ko, di jox réponse ki nga xam ne moo di Imam Lamine Sall, di wax ko ne nag mu ngi siy ñëwaat si yeneen réponse yu am solo. Dinañ wax ngeen wëy di abonné si sunu chaîne bi, di like vidéo yi, di partager, dina am solo lool. Jaa ngeen jëf.
Galaye Ndiaye wax na wax ju am solo, leeral na leeral boo xam ne démb te ñu ngi koy coow. Defe naa wax naa ci démb ci baatu daa'i Lamine Sall, wax yooyu mu wax dégg naa nag mu ne sunu sëriñ la, ma ne ko waaw sunu sëriñ la, wax dëgg Yàlla sunu sëriñ la ñu, waaye dafa amuk caay-caay nag, dafa amuk caay-caay. Lamine Sall dafa amuk caay-caay, dafa amuk caay-caay. Loolu moo waral ba léeg-léeg lu bari di ko dal ci diine. Bu leen fàtte ne daaw rek indi coow loo xam ne Macky Sall mi moo ko njëkk a condamné, te pourtant lam doon wax dëgg la, waaye nam ko waxee moo dul dëgg. Déggu leen ma de, lam doon wax wallahi dëgg la, ndax kuy wax ne Yàlla am na doom, as alquran a ngi nett li ne ba ko ay nit njëkkee wax takaadu samaawaat yatafattarna minhu wa tanshaqul ardu wa taqirul jibaalu haddan. Wallahi Yàlla mooy wax de ne asamaan si xaw naa xaweeku xaweeku ba pare ci ku daanu, suuf si xaw naa xotteeku xar, wa tanshaqul ardu wa taqirul jibaalu haddan, doj yi xaw nañu montagne yi fénqaloo daanu ci an daaw lirrahmani waladan, an daaw lirrahmani waladan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaxisa waladan. Wallahi ndeysaan, adapté buñ leen wax ne Yàlla dafa adapté doom, adapté doom damay wax ne bokkut ak sax am doom. Adapté dina xam ngeen ko, muy amoo doom mais da nga jënd xale adapté ko. Ba su ko defee wax joo xam ne keroog bi mu ko waxee mënoon na ci am ndam, waaye comme dafa am caay-caay doon bañ aw nit, te Yàlla tere woon ne, Yàlla tere woon ne, tere woon ne walaa yajrimannakum, dafa digle woon ne walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala allaa ta'dilu, te kene i'dilu ndax kat huwa aqrabu li taqwa. Loolu la Yàlla waxoon noonu. Wax jooju Yàlla waxoon nag moom la lànk ne du ko dégg, moo tax mu ne am na caay-caay ba waral la ko ca dal dal ko. Bu ngeen ko fekkati woon laa ñu ko ay ndax dina ko firéeti, yaakaar naa jàkka ji su kooku laa dina ko firéeti te caay-caay rek ko waral. Kon di wax ne di sant professeur Galaye Ndiaye ci li nga xam ne firi na ko ci Ngagne Demba, noonu mu firi li Ngagne Demba wax muy firin bu rafet. Wax ji mu wax ne déggul tubaab, d'accord naa ne déggul tubaab, waaye bu bëggoon a dégg wax ji dégg ko, ak caay-caay rek la ci jublu ak yàq loolu la ci jublu. Waaye alhamdulilah la ko daloon fee moo ko dalaat fii incha allah, ndax ñun ñëpp daañu ko tontu, daañu ko tontu de, daañu ko tontu. Démb ñu ngi koy tontu, daañu ko gën a tontu, parce que nag dëkk bi luñ fi lëndëmal amatu fi, luñ fi leer rek a fi nekk, luñ fi leer rek. Moom ku waroon a xaru pour lii am, maanaam moom dafa waroon a kontaan ci lu mel nii, wallahi dafa tiit nee na la ko waroon a tiital lii mooy waxu aaye ñu bëgg la cee xoqatal, loolu ko doon tiital, te dara waralu ko lu mu xaalafa bu ñu am, parce que ña ko taxaw tëkku ko ba mu daw dellu ginnaaw, dañoo àndal, dañoo bokk rek nekk benn, dañoo bokk nekk benn. Kon tafarruq bi nekk ci ñun moo waral mu wax ab aaye ñu xoqatal ko mu daw ba ne du ko waxat. Kon su waa ji waxee ba ne ñépp nañ dellu jaamu Yàlla, waroon na caa kontaan, waaye bu ngeen caa tiit mooy wan ne du dara, mooy wan ne du dara. Waaye ne li ma leen wax léegi ak caay caay dafa nekk ci ñu ngi lay.